Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Man benn soxna laa boo xam ne dama tawat, sama borom kër gaañu, xam nga, ma am ñetti doom yoo xam ne yu góor ay asthmatique lañu. Dama leen jaay, di leen toppatoo normal, mosuñu manqué dara, mais tawat dikkal na ma depuis 2014. Lu ne daj naa ko ci samay mbokk, lu ne daj nañ ko, xam nga, dem naa ba mënatuma. Samay doom, pour ma dundal leen problème la. Jullitu Yàlla yi ñoo may dimbali. Lu ma fajoo aw ma ko, mooy dund lu metti. Aw ma pour ma lekk problème la, pour ma faju problème la. Ma bëgg nag jullitu Yàlla yi ku ma mën a jàppale pour ma wér, ma mën a dimbali sama ay njaboot. Parce que amuñu ku dul man, te sama borom kër bi mu gaañu man na 18 ans. Dama daan jaay, mënatuma jaay.
Tànk bi naka la la dikkee?
Tànk bi dafa jékki rek dal ma. Depuis 2014. Léegi ma faju, aw ma moyen bi ma ko eggale, ma jël garabu olof mu infecté ba may entré woon ba génn ba am yaakaar, am benn veine boo xam ne dafa toj. Léegi nag veine bi toj nag pété, mu ma sotti sang bu bëri. Fi ne dama anémie. Veine bi fi mu ne nii, fan yee laa demoon def écho-doppler fële ci hôpital bi, ñu xool ne dafa sori. Léegi nag pour faj bi, paas bi ma war a dem di dem di paas di dem, yooyu yëpp aw ma ko. Garab yi pour ma jënd ko problème la. Ma bëgg ku ma jàppale pour ma wér, pour mën a
Actuellement naka ngay dundee ak sa njaboot? Nan yenn situation ngeen di dund?
Sama njaboot, jullitu Yàlla yi ñoo may may lu ma lekk. Samay njaboot seen jàng yàqu na, ay xale lañ, jàpp ñu si dara. Man lañ yaakaar, maa daan jaay, mënatuma dem. Jullitu Yàlla yi mënuma leen fay ak sama dëkkandoo yi, parce que gis nañ ne ma nekk jigéen boo xam ne aw ma caaxaan, dama daan liggéey di toppatoo sama njaboot. Dem ba damaa toog ci ne nii du ma dox.
Fii nga nekk nii, location bi kan moo koy fay?
Non, fayuma location, kër famille laa nekk. Waaw, mais dinaa joxe courant, dinaa joxe ndox ak dund fa samay doom, te jullite Yàlla yi ñu amay jàppale.
Fi mu ne nii, paj mi fan la toll ak tey bu ñu la doon jàppalee ci ban anam? Bi nga demee hôpital, lan lañ la wax ni que effectivement lan moo la ci mën a génne dëgg?
Li ma si mën a génne ko moom, par exemple mooy comme par exemple jël garab yi, médecin bi di ma suivre, bu ñu ma war a def la rajo ma def ko, bu ma war a def analyse ma def ko, suivre li ma médecin bi wax.
Rajo yi dafa cher mel ni.
Waaw, rajo yi ça dépend rek, parce que bi ma mujjee def écho-doppler bi 80 000 la. Léegi ñoom bu ñu xoolee tànk bi fu mu toll, dañ naan la defal analyse wala defal rajo. Ñoom comme par exemple soo hôpital bi moom, boo ñoom du ñoom ñooy téye sa xaalis, mais foofu ba nga fa entré, avant ngay dugg da ngay joxe 50 000 chaque jour, 5 000. Bu amee cas, parce que seen kii bi yaatuwul, léegi boo tanee ñoom dañ lay bàyyi, parce que day am malade yoo xam ne ñoo lay gën a sonn. Léegi yow da ngay ñëw ay rendez-vous, da ngay ñëw di faju di dem, te problème transport yi ak garab yi ak yooyu aw ma moyen bi.
Ku ne xam na ni déplacement bi métti na, te ku xool nekk yi nga dëkk pratiquement amul salle de bain, amul dara en cas de besoin.
Ci pot beeg yëpp ci néeg bi laa koy def, togg bi yëpp ci néeg bi laa koy def, parce que sama xale yi, sama néeg dafa xat. Sama doom bi keneen ki dama ko mujj joxe kër bàjjenam, fii la ñuy tëdd si biti parce que sama néeg bi yaatuwul. Keneen ki sama kër sër laa ko joxe ndax ñàkk moyen. Man li ma soxla wér rek pour mën a jàppale sama njaboot. Waaw, sama njaboot, parce que dama naan jaay, samay doom mosu ñànke dara. Événement bu jot dama leen di jëndal yére, parce que 7 ans ni jëndalu ma leen tabaski. Dëkkandoo yi ñooy rey ba pare may ma. Ba bëgg jullitu Yàlla bu ma mën a jàppale sama ay njaboot, parce que amuñu ko dul man. Parce que même bu ma wérul sax, sama doom yi bu ëllëgee si biir ñu mën a kii ak seen bopp.
Mu ngi noonu Cheikh Omar, di vraiment situation boo xam ni man mi fi ñëw sax di ko jël si metti na ci man.
Parce que lépp ci néeg bi.
Waaw, waaye gis ngeen.
Mooy defal lépp, aw ma doom bu jigéen, moom mooy bale, mooy fa bere. Su ma ñëwee bala maa dugg mooy def. Gis nga pot bi yëpp, sangu lépp si néeg bi laa koy def. Mais sant Yàlla rek.
Sant Yàlla. Kon mu ngi noonu, yéen jullit yi, li may wax rek saa su ne su ma feeñee ak yéen génne kaa di ngeen ci dugal seen loxo. Gis nañ ko ak kaawu xale boobu ci géej waaye Moustapha te amoon cancer du gorge bi. Gis naa ni ngeen ci taxawee jàppale ko, Defal ko prise en charge ba Yàlla def li muy def. Beneen cas nag mu ngi nii, damay wax saa su ne rek man buur ni bu la Yàlla dénkee daf la séddaleloo, bu la Yàlla dénkee daf la séddaleloo, ndax Yàlla bu la dénkee rek dina la dénkaale wërsëgu jàmbur. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen def fi sabilillah wala yéen ñiy def bi wajjilaal karim, beneen soxnaa ngi nii, Ajaratu Marème Faye Sall, jigéen ju baax nga, li ngay def ci sa moroom yi jigéen di ko def ci hôpital yi, wax dëgg Yàlla réew mi gis nañu ko. Beneen jigéen a ngi nii di mère de famille bu tell situation, boole situation wéradi ak booleeg situation boo xam ni li Yàlla xam doy na. Kon ñu ngi ñaan képp kuy dégg suñu kàddu wala képp ku gis vidéo bi nga ñëw taxaw soxna si bi wajjilaahil karim, te xam ni biir bàmmeel jëf rek moo fa fekk nit, te jëf nag bi ci gën mooy jaamu Yàlla, ni ko sëñ Fallou daan waxee ci jaami Yàlla yi. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba beneen jamono.